Tuuti président li mu waxoon ca dialogue ba, mu mel ni peut-être la mu waxoon, comme toujours li ñuy wax rek, lu mu namm toggante ko moom mooy am. Dialogue ba, est-ce que amoon na raison d'être?
Waaw, dialogue bi, est-ce que newul prétexte xamit boo xalifa li ñuy faral di wax, politiciens yi dañuy signaler gauche, jàdd droite. Soit que à chaque fois wax nañ la ko fi, waxaat waxaat ko, te moo di ni mën na la indi benn affaire boo xam ne nii askan wi yëpp dañ ciy nekk di polémique, média bi tàbbi ci pees boobu wala ñu ëpp ci média bi di ko à la une, di ci débat, nit ñi di ci werante, opinion bi yëpp ñu consacré ko ci loolu, fekk or que am na leneen lu ñu bëgg a lijjanti lu leen ñor, loo xam ne après bu résultat bi pare la ñuy door a comprendre ni kat ñoom ndekete ñi ngi doon werante ci lii, ñu ñëw tegal la lële. Déjà yow yaa ngi doon wax dialogue, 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 loi amnistie bi ñëw, fàtte nga sax conclusion yi tukkee woon ci dialogue ba. Déjà démb bi ngay nekk assemblée, ñu ñëw indil la nërmeel gouvernement bi, jàpp date kay jàpp date, muy ñaari date yoo xam ne polémique dina ci am, ban lañ ciy tenir. Yooyu nag moom maa xalifa, loolu day gën a firndeel ni dialogue ba la ñu waxoon muy amul woon njëriñ ngir askan wi. Li ëppoon solo mooy la nga wax ca biir dialogue ba yow. Benn kàddu bu ci ëpp solo, man dañuy jàpp ni benn boobu la: su ma neexoon tëju sama bureau toog jàpp date. Ku mu bëgg ci ngay dem, ku bañ ci ngay dem.
Est-ce que du loolu la def?
Benn kàddu boobu dong laa xam ne ci dialogue ba am na fa solo, te loolu moom bu ko appliqué woon du jar dialogue. Loolu kese laa xam ne bu ko appliqué woon du jar dialogue, coow li du fi agsi ba indi ñu ci cas exceptionnel boo xam ne tey xaw tuut ñu dund ay vide juridique, egg ci étape boo xam ni soo xoolee constitution bi doo ko fa gis. Soo xoolee code électoral doo ko fa gis. Malheureusement que nag ndax danañ àgg ci temps boobu, suñ ci eggee conseil constitutionnel ndax dina jël ay mesures yu exceptionnelles yoo xam ne comme dañoo nekk ci contexte boo xam ne nii amul lenn lu koy définir ci loi bi. Xëy na mën nañ fa bañ a àgg, mais nag li ci Hadj Mansour wax moo ci ëpp solo. Lu ñu def loo xam ne dañ koo toog càmbar ko, ndax kilifa la gu ànd ak ay conseils yu koy xelal. Lu muy def lu ne rek xëy na dañ koy natt ba xool ba calculer ko. Defuñu rek dara ci hasard wala ñuy wax ci hasard.
Voilà, lu ñu def rek dañ koy natt. Tey li nga xam ne président waxoon na ko ca dialogue ba, Cheikh Moussa, muy que ni moom rek mën tëju ci biir pantreem rek jël li nga xam ne moom moo di dogal bi. Est-ce que doo doon woon xaar ba loi d'amnistie bi jàll ba xelam gën a dal mu doog a jàpp bi la date? Parce que lépp démb la xew te pourtant dafa tëju jàpp le 24 bi.
Waaw, léegi nag xëy na loolu mën na prétexte bi mën na nekk ni conclusion yi mu doon xaar mu jóge ci dialogue ba la doon toog càmbar ko pare, moom xalaat ci, déglu xalaat yépp, dajale ko, door a xool ban décision la ciy jël, door koo jébbal conseil constitutionnel. Mën na nekk prétexte. Mais intention ki taxaw ne la su ma neexoon tëju sama bureau jàpp date. Te ay la yéwén ña doon ñaxtu ba waral dialogue bi, ñu ni dañoo nekk ci crise, la ñu bëggoon ak dogal bi nga xam ne moom jël na ko, buñ ci sukkandikoo xëy na ñooñu lañ bëgg amul. Lu tee mu jëloon ko, candidat recalé yi la, spolié yi la. Décision bi mu jël nii ak bi conseil constitutionnel jël, buñ ko maintenir, bu dee moom moo wëy, candidat yooyu duñ bokk. Te ñoo waraloon coow li, ñoo ko bindoon lettre, ñoo demandé woon audience, ñoo ni réew mi dafa ne ci crise ba waral ñu créer ab dialogue. Léegi bu fekkente ne lii mu mujjee nii ca la njëkkee woon, dialogue du am.
Waaw.
Voilà, c'est important Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, mu mel ni est-ce que duñu wax ni ñi nga xam ne ñoom ñooy yenn ci ay candidats yi nga xam ne ñoom ñooy.